Ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, site bi nga xamante ni ma ko waxee saa su ne, informé juste et vrai ci la ñuy dox. Waaye lépp lu lay teel ci wàllu divertissement ak loo war a xam ci sa bopp ak loo mën a jëfandikoo ba gis ci njariñ li, wër ko ci Sunugal 24 mi nga xamante ni macha Allah kenn dootu ko présenté. Seen émission la nag, Kër Mbayang, biir kër gi am rubrique ñaw xalima. Ñu jëkke ko, waaye nag ñaw xalima dafa am ñoo xamante ni noonu lay doxee, ndax du ñëpp rek lañ fi dalal. Da ngay fëgg tey, bu subaa keneen fëgg. Ku ñemee boppam nag, wóolu boppam na fëgg. Waaye nag danañ ko seet, càmbar ko, ndax mbokki internet yi ci seen wàllu bopp dañu doon ñoo xamante ni suñuy xarit lañu, wóoluñu lool, ba tax na rek dañuy sawar a dalal koo xamante ni xam-xamam lu wér la. Macha Allah, fa tabarakallah, juboo naag sunu borom ba lu mu ko ñaan mu may ko. La ca des nag ñu jël ko teg ko ci loxo sunu borom. Ki ma dalalaat doo xam du ma ne gan la, waaye gàng la ci biir kër gi, ndax macha Allah wóolu naa ko, ndax na muy doxee ci yittey jaam yi, na muy doxee ci jub ak jubal, waaye ni muy def ba kemtalaay kàttanam ba lépp loo xamante ne yaa ngi koy xëccoog moroomu doomu aadama, mu dugal ci loxoom ci ndimbalu sunu borom, Yàlla sottal ko. Sëñ Madické, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi.
Waaw kay, soxna Mbaye, noo ngi lay fay te nuyu mboolem waa àdduna bépp ak waa Sénégal gépp rek. Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp. Tey jégalu ñëpp nag, tey baalu ak ñëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Gis nga kër Mbayang ni mu baree ruq de. Tey moom maa la relax fii rek ci perong bi, ñu toog di naan ataay, def sunu petit salon. Macha Allah, fa tabarakallahu. Tey fii laa la dalal. Noo gisee sama plateau?
Waaw, tubaarkàlla, sant Yàlla bu baax rek, ndax ab liggéey moom bu nangoo rek day feeñ ci bërëb. Waaw, Yàlla dafa dogal liggéey bi xëy na nangu na. Moo waral mu feeñ ci bërëb bii. Ndax nit ñi moom yaakaar naa am nañ fulla ju day ne buñ demee ci bërëb te lañ fa bëgg amuñu ko fa. Yaakaar naa danañ toxu wuti faneen foo xam ne jàpp ne dana am foofa, ñu dem def ko foofa. Waaye nag dañoo xam ne lépp fii la. Ndax moom dañoo jàkkaarloo koo xam ne àdduna sépp dañoo am ci moom yaakaar, muy jëmm ji.
Ndeysaan.
Waaw, kon nag yaakaar naa lépp lu mu woote rek danañ ci sawar. Ndax bari na ñoo xam ne dañ ñaan ma kat man xawma la, waaye soxna Mbaye laa xam ba tax may def lii may def.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag sa jëmm ji daanaka mooma nit ñi xam ba jaare ca xam ne ñun. Ndax bu doon ñun donga, yaakaar naa ko duñ agsi fii.
Dëgg la.
Waaye gannaaw Yàlla, yow ci nga bokk ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom liggéey bi léegi ñoom ñëpp ñoo koy def. Waaye xanaa te sant bu baax te tey ñaan rek.
Alhamdulilah.
Bërëb yi gën a yaatu ba lii gën a yaatu, ndax moom lu baax moom dañ ko war a yaatal ba ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaw, ndax lu baax yombul. Ku la ko yombal moo la ko xañ.
Dëgg la.
Moo tax faaw daa war a yaatu rek, bu ko defee àdduna sépp mën cee gis seen bopp, ndax lu baax moom desu ko nëbbu.
Am na solo, lu baax desu ko nëbb. Looloo tax seen rubrique bii di ñaw xalima ci biir seen émission Kër Mbayang, macha Allah, ni mu ko waxee dëgg la. Liggéey bi ci boppam nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel, mbokki internet yi ci boppam dañ ñuy bàyyi xel, jox ñu cër bu baax a baax. Kon fi ngeen teg seen tànk foofu la, parce que nag yéen a may dimbali, ndax bu ma wóoloo ma dalal leen ba pare te wéru leen, macha Allah, mën naa indi jafe-jafe sama diggante ak ñoom. Waaye ndokk Yàlla bi nga xamante ne nag ñi ma fi jot a dalal, macha Allah, fa tabarakallahu, dañuy jub tey jubal. Yàlla na ci Yàlla dugal loxoom ba lu ñu ñaan lu ne rek mu mën a sotti. Sëñ Madické, ñu dellusiwaat ci wàllu ñaan. Toujours rek man damay bëgg wàllu ñaan, damay ñëw ci wàllu seet. Sëñ Madické, naka ngay seetalee ñi nekk bitim réew?
Waaw, xam nga seet moom mënul ñàkk ci ñaan. Ndax boo bëggee ñaan te xooloo mbirum nit ki, doo ko mën a ñaanal. Wala boo kon da nga koy làmbatu. Te làmbatu moom bokkul ci menn mbir. Mbir boo bëggee nga am ci ay résultat, da nga koy seet. Mooy tax nga xam yoon wi bala nga ci bëgg mu mën a jàppandi. Waaye ñun dañuy seet, waaye lépp na ci alxuraan. Dañuy listixaar itam, lépp rek ci alxuraan lay doon. Waaw, ñun nag moom duñ làmbatu menn mbir. Faaw ñu seet ko ba xam wan yoon la ci war a jaar. Bu aajee ay sarax ñu def ko, bu aajee ay ñaan tam ñu def ko. Waaye du moom duñ làmbatu moom.
Foofu laa jëmoon ci wàllu sarax yi. Dama gis sëñ Madické léeg-léeg mu wool nga woo ko, mu seetal la ba pare ne la génneel sarax nangam, il faut ñu génneel la sarax nangam. Amaana léeg-léeg sax du jar mu bind jox la, wala muy jàmb di la jox wala dara. Sarax yooyu rek boo ci sukkandikoo, Yàlla mën naa def sutura, sa aajo faju. Lan mooy secret sarax?
Waaw, xam nga sarax moom bu dul dara sax da nga nit ñi dañoo war di ko génne. Ndax nit ku nekk rek war nga di sàkk sarax. Waaw, ndax sarax moom day dimbali nit ki ci lu baree bari. Ndax nit mi ngi jub mbir mu wóor ko lii bu dee mën na ci am gàllankoor. Waaye bu saraxee rek suñu borom mën na ko caa musal ba lam ca bëgg dana ko mën a am. Waaw, sarax moom deesu ko xeeb. Rawat na sarax bi nga xam ne sa saraxu bopp la. Man moom danaa ko seet nag Bu ma gisee sarax danaa la ko wax. Waaye am na ci sarax yoo xam moom dama jël engagement. Dafa ko saa bopp.
Dëgg la.
Parce que fekkee damaa bëgg a ñaan loo.
Waaw.
Am na sarax yoo xam du ma la bàyyi mukk nga def ko. Waaw, ndax day am yu muy àndal. Te man rek maa ko maa def. Ndax man mi ko gis xam ne yii moo ci war. Man maa ko def sama bopp.
Dëgg la.
Boo ci insisté nag ma bàyyee la ko. Waaye ëllëg lu ci man am nga xam du ci man ci yow la.
Dëgg la.
Waaye am na ci yoo xam moom dana woyof tooy moom. Danaa la woo ne la fekkee am nga koo xam mën na ko def, na la ko defal. Waaye am na ci yoo xam man maa koy def.
Dëgg la.
Lépp nag loo xam dama koy def moom, dama ciy bàyyi xel sama digg ak sama borom. Ndax man Yàlla sama buur. Yonent bi mooy sama yonent bi, man Serigne Touba la gëm. Waaw, Serigne Touba la gën, moom laa yaakaar àdduna ak àllaaxira itam.
Am na solo.
Waaye lu mën a xew jàmm, lépp lu may def wala ba di ko wax, Yàlla mi ma sàkk laa ci bàyyi xel. Du ma nax kenn ci menn mbir nag, ndax man jomb naa ko. Ndax man maa ngi sant Yàlla bu baax. Ñëw ma sama benn morom. Waaye nag bu ma Yàlla bàyyee fii ngir lii, danaa ko def, danaa ko wax.
Dëgg la.
Képp koo xam nag da nga am ci man yaakaar ba tax nga di ma liggéeyloo, bàyyee ma sa bopp, la ci war lépp naa ko def.
Sa liggéey la, kenn du la ko yàqal. Parce que am na ci tegtal yoo xamante ni ni nga ko waxee yaa ko mën a defal nit ki. Rawatina nag nga toog li saxaaral ko guddi gi, rawxaanam am lum la wan. Wàllu rawxaan googu laay ñëw. Nit ku nekk da nga am rawxaan wala?
Waa, nit ku nekk am nga rawxaan. Waaw, nit ku nekk am nga ko. Am na ñoo xam danañ gént yi gént yu baree bari. Ñu leen wax ay mbir. Ñu jàpp ne xëy na nelo yu bari la. Wala xëy na dañoo feebar.
Waaw.
Ndax nit bu ñaar bu feebaree dana gént gént yoo xam ne feebar bi moo ko teg. Mën naa jàpp ne xëy na mbir la. Fekk du feebar ba. Gént ci boppam day am ci nit. Te nit ki ñaare bu defee lu wër def rek faaw bu tëddee gis ko.
Gis ko.
Bu dee ab jullit la.
Dëgg la.
Bu nekk ci lu wër nekk, faaw bu tëddee dana ko gis. Mën na ko gis nag xëy xelam génn ca ba du xamat lu mu doon. Léegi loolu la ca gën mooy boo gisee koo xam ne am nga ci moom yaakaar nga seetloo ko. Bu la seetalee ay say mbir. Ndax seet moom day gis lu weesu. Gis li teew ak lu ak seegul.
Ak lu ñëwagul.
Waaw, lu mën a xew jàmm bu ko seetee, bu fekkee ku mën a seet la, faaw nag sa gént googu dana feeñ ci mbir mi. Su boobaa léegi la ca war dana la ko wax. Bu fekkee loo war def la nga def ko.
D'accord.
Bu fekkee loo war a moytu itam nga xool noo ko moytoo.
Rawxaanu nit ki yow moo lay wan ci nit ki.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam am nañ rawxaan, mais dafa am ñoo xam ay rab lañu yor.
Rab, d'accord.
Rab moom mën naa wane lu nekk. Ndax
rab moom mu bëggoon naa ñu ñëw ci. Parce que léeg-léeg nga gis koo xamante ni rab daf koy jàpp, ñu di ko jéng, di tari ci nopp bi ak yooyu. Sëñ Madické mi ngi faj rab ci lu yomb. Lan mooy différence bi?
Waaw, xam nga rab moom am na. Rab moom li koy jox bëgg nit ku nekk rek am ngay àndandoo. Ay àndandoo mooy daanaka mooy rab. Ndax ñun nit ñi dañuy jaarale sax jinne ak ay rab. Te bokkuñu. Waaw, rab moom am na ci nit ki. Waaye nag lu ci bari nag yow yaa koy yee. La nga koy yee mooy sax solin ak waxtu yi ngay dox. Waaw, ndax nit ku nekk rek nga am heure. Am nga loo war a sol. Am nga jotaay yoo war a dem. Am nga yoo warut dem.
Dëgg la.
Waaw, faaw nag boo yii nag boo ci teggee yenn sart, faaw say àndoo de moom dañuy sot. Am na ci ñoo xam ne moom rab yu baax lañ moom. Du jajariñ dara nag. Waaye lu mën a xew jàmm itam lépp lu nar a ñëw ci musiba ñu fanqal la ko.
Ñu fanqal la ko.
Waaw, loolu daal laa xam ci njëriñ li moom. Fanqal la mbir, waaye duñ la may dara nag. Waaye lépp loo xam musiba la war a ñëw ci yow, danañ fexe ba aaral la ko.
D'accord.
Am na ci rab yoo xam ne moom chaque jour moom ci lu bon képp la ñuy dugal. Ci ay musiba, ay tooxi doon nga def ba noppi di ko rëccu. Fekk rab yii moo koy waral. Rab moom dafa bari ay façon ci nit ki. Kenn ku nekk nag am nga rab, mais rab yu baax ak yu bon dafa am.
Dinañ ci ñëw beneen yoon faram fàcce ko. Yu mel noonu nga ciy jëflante ak ay waa bitim réew, ndax nit a ngi jóge fii dem yomb ko lool, mu dem ba bitim réew am ay gàllankoor, am ay teq-teq. Mu gis sëñ Madické ci Sunugal 24, woo ko téléphone, wax ak moom, mu jàppale ko ci te Yàlla tax, Yàlla ubbi ay mbiram yëpp, teq-teq yëpp teggeeku. Donc mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ko doyloo ba di ko seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Jërëjëf, ñu rappelé leen rek numéro Serigne Madické, wax leen ne rek mi ngi fii jamono yi ñu toll fi nga xamante ni mooy Géejawaay ci boori marché Mame Diarra. Téléphone bi 77 la 882 53 34 wala 77 163 163 48 50. Mu ngi noonu. Sëñ Madické, lan mooy gàllankoor nit ba jabar të ko wala jëkkër të ko wala doom të ko?
Waaw, xam nga nit ki li koy gàllankoor, xam naa ci ñetti yëf yoo xam ne mën a nekk ci liggéeyum ndey, mën a nekk itam ci def-def, wala ay rab mën na koo def. Waaw, jëkkër jafe la wala soxna jafe wala soxna jafe la. Waaw, yooyu yëpp moom day am. Ndax liggéeyum ndey moom nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye lu am solo ci doomu aadama. Ay rab itam moom day am ci nit ba mën na koo téye ci lu nekk. Ndax mën na comme gis bëgg ko, Ba dara des ci lu dul ab sëy am ca mu yàqu. Loolu moom ay rab dana ko def. Nit tam mën naa yàqal nit ki ci ay pexe ay pexe ba lépp lu mu dugg mu yàqu, wala lépp loo xam ne am na ci yaakaar mu jékki-jékki naax saay. Def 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 dana ko def. Ay rab itam dana ko def. Liggéeyub ndey itam, liggéeyub ndey tey lu am solo la ci doomu aadama. Yooyu yëpp fii ni mën naa gàllankoor doomu aadama.
Mais nga àpp, ngay àppal nit pour mu am borom kër wala mu am soxna, nga am àpp boo xamante ni moom nga ciy joxe. Lan mooy sa secret?
Waaye Waaw, xam nga àpp bi day na fekk ma xool jëmi nit ki ba noppi. Bu ma xoolee ba xam ne lii lu yomba liggéey la, am naa droit appal ko ci gannaaw dogal bi Yàlla. Waaye bu ma xoolee ba xam ne ay mbiram yombul, faaw tam mu xaar ma xool ma ba xam ban solution la ci am.
Waxal nga Yàlla.
Waaw, ngir man cee liggéey. Ndax man doo ma woo rek wax ma sa yitte, ma jékki-jékki taxaw ca. Parce que man lépp dama koy xool. Ndax moo tax ma xam wan yoon laa ci mën a jar. Ndax man du ma làmbatu menn mbir.
Dëgg la. Dëgg la. Muy lu am solo ñu waxtaan ci rawxaan, waxtaan ci rab, ci li nga xamante ni noonu la mën a yàqalee nit. Kon nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, jël numéro yi noonu ci suufu écran bi. Ba tey sëñ Madické, nga am sunguf yoo xamante ni da nga koy joxe. Surtout man bi ma ci gën a yéem mooy sunguf bi nga xamante ni boo ko sangoo faaw di nga jàkkaarloo ki la def lu bon, wala ki la def lu bon dina waaxu ba ci sa tànk ne la ban la ko def, baal ma àq, wala mu ñu gis leel ko. Sunguf boobu moom yéeme na de, luñ ko mooñee?
Waaw, sunguf boobu moom liggéey la rek, ndax moom xam nga sunguf mënut a ñàkk ci ñaan. Waaw, ndax faaw nag am yoo xam ne yëf yu ñuul da ci xaw a rax. Ndax Alxuraan mooy lépp. Danaa ci liggéey. Waaye sunguf itam dafa gën a gaaw. Moo tax des fois ñu di ko ci boole ngir waaw waaw kay.
Moo tax man la ndax jooni jooni la.
Waaw, ngir xeeti yàqu-yàq yi ngay wax. Sunguf sama am na, waaye 3 fan nga koy jëfandikoo.
3 fan.
Insha Allah.
Incha Allah. Sëñ Madické yor garab goo xamante ni pour ay tànk la, moom tam sunguf la, dinaa ci ñëw. Mais sëñ Madické, lu tax yow bëggoo ko laal sa nit? Lu tax bëggoo ko tooñ sa nit?
Waaw, xam nga tooñ ci boppam laa bëggul rek. Ndax waaw, ndax Yàlla bi ñu sàkk moo ko njëkk a bañ. Tooñ baaxul, ndax tooñ du gàllaj. Ñaare nit moom boo ko tooñee rek, bis bu la ñaanee Yàlla gis nga gis ko.
Dëgg la.
Waaw, tooñ baaxul. Kenn du ko def. Man ma bëgguma kenn ku tooñ. Bëgguma dem kenn kuy néewal doole kenn. Ndax su boobaa moom lu ma ci mën dinaa ko def.
Dëgg la.
Te li wéer wala bis bu ma ci duggee, nga xam ne yow mënoo kenn.
Pire foofu laa bëggoon nga ñëw fa. Bu ci duggee rek nga xamante ni ndam dina am, te it nag lu la naqari woon lu ne dina faju. Gis naa ci ay kaayi kaayi kaay yoo xamante ni bu ma limee, bu ma tuddee nit mën naa yaakaar ne moom laay waxal, fekk booba demeewul noonu. Mais en tout cas daal ci kanamam kenn du ci jooy, ci kanamam kenn du ci tooñ kenn, waaye ci kanamam itam kenn du ci fuqati yëfi jàmbur. Donc numéro yaa ngi noonu, woo leen ko ngeen dugg indi seen xalaat. Am ndombo goo xamante ni gu yéeme gooy def ak jaaro. Jaaro yi moom doyewut. Depuis sunu émission passée nit ñi dañ ci gën a indi ay firndeel ne jaaro bi mbir a ngi ci. Jaaro bi moom per bi ci kaw dafa am leneen lu ko lal ci suuf wala lan la?
Waaw, xam nga jaaro moom boo demee ba di ko wax rek, am na mbóot mu nekk ca biir. Ndax jaaro kese moom jëta wane.
Dëgg la.
Waaw, ndax moom foo dem fekk ko fa. Waaye la ca biir nag mooy wax ji. La ca biir nag mooy fekk bu fekkee da ngaa bëgg jaaro bi.
Waaw.
Ñetti mbir am na ci, muy bayre. Wërsëg am na ci. Kaaraange am na ci. Ak itam bi nga xam ne koo jox loxo mu topp la. Waaw, boobu moom nag moom sax la nit ñi gën a soxla.
Am na koo ko joxoon mu dem jox nit loxo, waaye ka mu joxoon loxo bëggul woon mu topp ko, mais far na ko sonal te mënu ci dara.
Xam nga man ñaare man li man mooy wax. Waaye jàpp ci loxo nit naa ko bul jox ki loxo, mënuma ko. Man daal danaa la wax.
Boo ko takkee na nga xool bu baax.
boo ko defee Lii ak lii la jëriñ. Léegi loo ci def nag yow la.
Dëgg la.
Ndax man awma temps bu ma wëri ci nit ñi. Naa la joxal ki loxo, bàyyil kii. Du ma ko def.
Dëgg la. Dëgg la.
Danaa wax nag li nga xam ne moom la jëriñ. Léegi boo defee la nga bëgg a def nag, ëllëg lu la ci fekk nga xam ne yow la.
Ñu xam daal ki ñuy jox loxo yi.
Waaw kay ma
Bu ñu yoree jaaro bi, loolu lu wér la, ndax am na ku mu ko joxoon, waaye nag ka ko topp moom sonal na ko lool lool, donte nag am na kaaraange ak bayre ak wërsëg bu baax a baax, waaye nag bayre bi moom dafa daal di dajale lu baree baree bare, ndax dafa jël jaaroom bàyyi ko ci loxo bi. Ndomba gi moom ban kéemtaana ci nekk?
Waaw, xam nga ndomba gi moom bari na lu muy jëriñ.
Waaw.
Waaye ma tënk ko rek ngir ku ko soxla mën a woote.
Waaw. Waaw.
Waaw, ndax deru bëy wu ñuul kukk lañ koy liggéeyee. Woo xam ne wenn melo lay doon.
D'accord.
Bëy moom léppay ñuul.
D'accord.
Ndomba gi maa ko defar.
D'accord.
Aw bëy laa jënd. Damay saraxa ndawal gi. Der bi ci boppam ci lay defare ndomba gi. Loolu moom du ma bàyyi kenn du ko jënd, moom man maa ko def sama bopp.
Dëgg la.
Waaw, ndax ñaare da ngay jox nit ne ko dama jëndal ma. Mu dem jënd saraxel la. Mën naa jënd sax fi ne bay wax xam day rax.
Dëgg la.
Te doo ko mën a xam.
Dëgg la.
Ndax ñun ay nit dong lañu. Faaw man maa jël sama engagement. Dem jëndi gàtt bi. Defar ko, saraxe ko, der bi ci boppam man ci laay yóbbu ci Europe, man maa ko taxaw mu def ko na ma ko bëggee.
Kon béy bu ñuul secret ngi ci dara, mbir a ngi ci.
Bar na yeneen yoo xam ne da koy dindi.
Yu mel nan?
Maanaam fi mu lu mel ne maanaam fay wax da koy def.
Waaw, fay wax.
Lu mel ne maanaam fi ne coow topp la, àdduna sépp di la mbamb. Maanaam boo amee béy wu ñuul woowu, maanaam téere bi ngay bind def ñoom seen tur yëpp ci biir.
Waaw.
Jox ko bëy wi.
Waaw.
Mu seex ko, du ko lekk, da koy seex. Nga reen ko ci tàng-tàng bi. Bopp bi boo ko suulee, wax ja fa la yem.
Tànk bay wa jógaatul.
Wax ji boo xasee ba suul bopp bi, wax ji fa la yem.
Ak wax ju mu mënti doon.
Waaw, moo xam muy wax ju mën a doon rek. Boo ko def, bu ko bëy bi sexee bala ko lekk rek nga rendi ko.
Mais gis naa ci koo xamante ni ñëw na ci yow, wax ja kasoom xajoon na ca.
Du benn du ñaar.
Foofu nga jaarale.
Waaye xam nga ab sëriñ day am secret. Ab sëriñu ko médecin ñoo yem. Ak ub sëfoor warul di nettali.
Waaye man dama leen di gëstu balaa ma leen teg ci plateau bi, ndax wax naa leen ne la nekkalu ma leen fi yéen, mais ñi may seetaan laa nekkal, laa fi nekkal. Ba tax na rek lépp loo xamante ni ay preuve la, dama koy bëgg di ko fir wane ci yéen, bu ko defee ñoom ci seen wàllu bopp ñu am ci firnde.
Ndomba gi dama cee bëgg a àgg ndax dafa am tuut lu des.
Mooy?
Muy ma juróom-ñaari gaaw lay doon.
Waaw.
Comme ni ma ko waxee, deru béy wu ñu lay doon.
Waaw.
Waaye boo ko takkee, loo sa fit may, boo ñu duggee am ci ndam. Te ku la bëgg a liggéey, fa mu ko defee ci tàng-tàng bi dana këpp ci kawam.
Ci saase.
Waaw.
Laal yàqu la tudd daal.
Ku la bëgg a liggéey daal, fa mu ko takkee ci tàng-tàng bi, moom dana këpp ci kawam insha Allah.
Laal yàqu.
Waaw.
D'accord. Dégg ngeen ko, mi ngi noonu.
Am na nag yeneen yu ne ci biir yoo xam ne moom du ma ko wax.
Doo ko wax. Waaw, man dinaa ko luqati fii wax ko. Sama temps moo gàtt, waaye li ma ci xam a bari, ndax nag gars yi dañuy toog fa ñu toog naan di ma yónnee vidéo yi naa maan loo xam ci kii, ma wax ca la ma ca xam, wala ñu yónnee ma vidéo yi ne kii moo ma defal nangam, bu boobaa itam dama koy jël téye ko. Donc 77 la 882 53 34, 77 882 53 34 wala 77 163 48 50, wala ngeen waaxu ba fi nga xamante ni mooy Géejawaay, boori marché Mame Diarra. Soo ko laajtee rek incha Allah, woote ci numéro téléphone yooyu di nga ko gis. Mu nekk koo xamante ni nag ku yomba jot la, jafeelu ko benn yoon. Boo ko woowee ci WhatsApp, yow mi nekk bitim réew, incha Allahu taala di nga ko jot. Sëñ Madické, li may jeexalee sama waxtaan rek, parce que temps bi jeex na tàkk, mooy gis naa ni sungufu kàttan fi mu ne nii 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 yaa ngi waajal dem jëli ji ko. Garabu kàttan gi doyul, kon dama juum, doyul ba yaa ngi waajal dem jëli ji ko waat. Mu nekk jàngoro joo xamante ni nag lëmbe na jamono, te fa nga tegoon sa loxo nga ko teg ba léegi, kuy ñëw na ànd ak soxnaam.
Xam nga kàttan sax dama ko yokk. Am naa ci yeneen i solution yoo xam ne essayé naa ko ba xam ne dinaa ko ci yokk incha Allah. Xam nga dama ne le 10 bi laa war a génn.
Waaw.
Ndax dafa bari ñoo xam ne dañ maa yaakaar bari soxla ma. Te wax dëgg Yàlla, nit ñi bu ñu yaakaaree, sa xam-xam warut a néew.
Dëgg la.
Da nga ko war a yokku ba mu yaatu lool, ba ñëpp mën ci gis seen bopp. Ci tànk yi laa nekk. Ndax man sama xam-xam du ma ko néewal. Xawma dara. Képp ku ma jàpp ne xam nga wala man nga, damay ñëw ci yow.
Dëgg la.
Ndax fi damaa toll ba tey ci gëstu. Ndax gëstum kenn du ko weesu, kenn du ko weesu.
Dëgg la.
Ku ko weesu rek yaa ko weesal sa bopp. Waaye doomu aadama fu mu war a toll rek, war naa mën di gëstu, xam-xam di gën a yokk. Ndax comme nit ñi dañ koy yaakaar di ñëw ci moom, wala ñu di ko woo téléphone, war naa fexe ba lépp luñ bëgg ci moom loolu mën a jàppandi. Loolu na fi ne ci laa nekk nii.
Mais
xam naa incha Allah le 10 bi laa war a génn.
Waaw.
Am na lu fi des.
Waaw.
Waaye bëriwul.
Waaw.
Moo tax ma bëgg a profité balaa weer wee dee.
Waaw.
Ma jëm cee génn.
Dem jëli ji garab gi.
Ak yeneen lu mel ne hémorroïde ak ndoxum si yëpp dama ko indaale.
Waaw.
Comme temps bi dafa gàtt moo tax.
Waaw.
Lu ci nekk duñ ko mën a faram fàcce.
Mais garabu kattan gi moom du doy.
Mi ngi fi moom mënut a doy, ndax dama jëli sax Europe, waaye fii rek moom daanaka Moom fi la jeex
fii réew mi. daanaka. Te firnde bu wóor nga ci am ne kuy ñëw na ànd ak jabaram.
Waaw, loolu moom xam nga dama naa la tàmbale ko tey, def ko tey.
Gis ci sa bopp tey.
Jëfandikoo ko, naan ci suba. Bu ngoonee nga xool ba xam. Bu amul nee ma li nga wax dara amu ci. Parce que man jomb na maa fen.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla rek ma tiim.
Xam naa ci dara.
Moom laa gëm itam. Ndax mooy sama buur. Mënu ma am kenn ku ma ko ëppal.
Am na solo.
Waaye li wér te wóor mooy lépp lu may def, dama ci bàyyi xel sama borom. Waaw.
Te garab ga mettiwul, cherul.
Déedéet, jafewul. Te bu la neexee sax ma jox la nga yóbbu nga essayé.
Soog a fay.
Waaw.
Foofu doy naa yem, yóbbu la, jox la nga yóbbu essayé, naan ko ci suba gi, ngoon gi nga xool sa bopp ba xam ndax di nga fay am déet. Macha Allah, dana la ci compal tuuti nag, jox la pour nga am ci lu la wóor. Du la jox traitement bi entièrement. Ton traitement boobu, képp koo xamante ni bëgg nga ko, defal 77 882 53 34, wala nga def 77 163 48 50, wala nga waaxu ba fii ci boori marché Mame Diarra ci Géejawaay, di nga fa fekk Serigne Madické Gadiaga. Génn bi nag, bu ko waxee, du génn boo xamante ni génn bu yàgg la, mën na durer 2 jours, 3 jours, mu dellu siwaat sur place, ndax gars yi ñoo ko soxla. Kon sori du yoon ci moom. Donc sëñ Madické, yaakaar naa ni temps bi jeex na tàkk. Hémorroïde ak ndoxum siti nga di ko traité itam ci ñaata temps?
Waaw, xam nga moom hémorroïde ak ndoxum siti moom.
Waaw.
Da nga koy jël li ma la wax rek, six butéel lay doon.
Waaw.
Six butéel.
Waaw.
Bu jeexee doo ñëwaat.
Six butéel yi.
Waaw.
Bu jeexee doo ñëwaat.
Subaa ngoon nga koy naan, boo xëyee, boo ndékkee ba noppi ak boo reeree ba noppi. Waaye bu jeexee, incha Allah, bu jeexee doo ñëwaat moom.
Ci hémorroïde.
Incha Allah.
Beneen yoon sunu émission bii di ñëw, incha Allah, dinañ ci gën a détaillé waat ci wàllu jàngoro yi, ñaari jàngoro yooyu muy hémorroïde ak ndoxum siti, waaye itam waxtaane itam ci kattan, ndax dafa doon loo xamante ni sonal na askan wi lool. Sëñ Madické, ñu ngi lay gërëm di la sant, di rafetlu ànd bi nga ànd ak Sunugal 24 ci biir kër gi. Tey yet nga indi de.
Waaw, lii Déedéet, li sama yëf bopp la.
Bu ma ko joxoñ.
Li sama yëf bopp la. Ah, comme ni nga wax, comme dañuy tàggatoo rek, nañ tàggatoo di sant Yàlla bu baax, julli ci Sant Sëriñ Tuubaa.
Déet, déet. Waa, léegi li nga ma joxoñ ba pare, bàyyi ma noonu nag.
De li sama mbir la.
Te doo ma ci may?
Déedéet.
Doo ci may mbokki internet yi?
Fas moo ko yéene de. Xam nga xam-xam du lépp la ñuy wax. Lii comme maa ko moom, nañ ma ko bàyyee rek. Incha Allah, maa ngi jégalu ñëpp te siyaar ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Hors antenne laa ciy waxee ak moom. Su ko defee rek, xam nga du ma fen nag, waaye lu ma dégg lu ne dina siiw, ndax dama fonk mbokki internet yi ñuy seetaan via Sunugal 24. Samay xarit lañu, te it nag lu ma indi lu ne dañ koy gëm. Kon li may indi dama koy gëstu, seet ko ba pare, te xam naa ne xam-xamam lu wér la. Macha Allah, li ma gën a neex ci moom mooy yomb gi nga xamante ni yomb naa jot. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen sant, di sant équipe technique bi nag. Damay wax ne bu image yi leeree, son bi jaar yoon, amul coupé benn yoon, kii di Dóor waar la nga xamante ni moo nekk Sunugal 24. Macha Allah, Yàlla na Yàlla lafal ko cat ci la muy liggéey, ndax image yi bu ngeen ko xoolee, xool son bi ak yëpp rek, ngeen xam ni professionnel dëgg moo ko téye. Kon Dóor waar, merci beaucoup. Merci beaucoup à notre stagiaire Serigne Mansour borom daara ji, Dramé Kandji Socé. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi àndoon ak ñun. Rendez-vous incha Allah très prochainement ci beneen numéro ak beneen gan ci biir kër Mbayang ci Sunugal 24. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amanillah, jaa ngeen jëf.